Nga xamante ni moo di ancien ministre Aly Ngouille Ndiaye, cité dans l'affaire Intermac, Aly Ngouille Ndiaye daal di démentir Mabouba Diagne qui parle de surfacturation.
Waaw, jërëjëf Yacine. Ñi baaluwaat ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, di ko ñaan Yàlla moom tam mu baalu ak baax Sénégalais yi, parce que amel na leen ak bëri bëri. Waaw, vraiment Yacine, parce que dama xam ne kat ay dafay am ay wax yoo xam ne nii doo comprendre. État du nit, dafa am benn caractère bu impersonnel. Mais malheureusement dëkk bi dañuy nourrir culte de la personnalité ba nit ki dafay defe ne finalement c'est lui l'état parfois, Yacine. Parce que da ngay gis wax yoo xam ne ni véritablement séparation de pouvoir lañu wax quoi. Pour gàttal ko rek, mooy ci wolof moo naan bu nekk na yem ci këllam. État dafa réglementé, dafa normé, Yacine. Peut-être nag am na ko xam ne moo yor volonté politique, parce que on dit que c'est le président de la République qui définit la politique de la nation. Dañuy laajte rek question boo xam ne bii ni, Yacine. Réew mi dafay am ci ay nit ñu faatu ci ati mujj yi, boo xoolee mosoo ko gis ci réew. Ay politiciens tëju naan ña ngay waxtaan, après nga dégg ay amnistie ak yooyu. Mais bu fekkante ne yow da nga bëgg a doxal yoon dëgg-dëgg, mais boo faloo koy dëgg-dëgg, li nga war a njëkk a def koy mooy comme sax nee nga dañ laa tooñ, amnistie boobu nga jël ko teg fee. Mais lan la ñu commencé ñoom ne lan amnistie partielle mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey daal. Te kumba am ndey ak kumba amul ndey, fu mu duggee ci yoon rek, foofu yoon teggi na yoon. Parce que le droit, dama koy faral di rappeler fii souvent, c'est le principe de la double implication. Les lois sont faites par tous, elles s'appliquent à tous de la même manière. Amul benn loi pour Thierno Diop, beneen loi pour Assane Faye, loolu amul. Déjà xam nga loolu rek, boo leen ci jàppee rek nga xam ne ñii nii ci ay caaxaan lañ nekk, Yacine. Donc muy benn poñ. Nga jël affaire nu mu tuddati, reddition des comptes yi ñuy wax nii. Mais c'est-à-dire que premier ministre warul taxaw ci meeting ca Fuuta di tëkku un adversaire politique naan ay dossier am léegi-léegi ñu jóg ci, après nga gis ñu jàpp Farba Ngom. Loolu même bu Farba Ngom defoon sax, après da ngay jaxase xel yi, parce que loolu lañ doon waxal Macky Sall, te moom sax looloo ko may doole. Fi Macky Sall jaar ak Karim Wade, fi Macky jaar ak Khalifa Sall, avant Macky Sall yenn politiciens dafa jaar seen adversaire, muy joxe impression ne y a une instrumentalisation de la justice à des fins politiciennes purement électorales. Donc ñoom sax loolu mooy lu may doole. Donc tey bu fekkatee da ngay doxal yoon dëgg-dëgg, yow da nga war a sax génn ci yoon ni muy doxee. Léegi nga ñëw reddition pour compte. Tey premier ministre waxam dugal réew mi ci guuta, parce que jusqu'à la preuve du contraire, bi mu waxee dette cachée la réew mi dugg ci guuta, ba ñaan tey plan de redressement jàpp Sénégalais teg na ay taxes yi bëree bëri. Réew mi dara doxul tey, demuñ cëng demuñu ngaay. Boo xoolee paramètres yëpp tey, tous les indicateurs sont au rouge à cause de cette dette cachée. Du samay wax de. C'est ministre de l'économie moo ko wax. Parce que nee na tous nos problèmes viennent de la suspension du programme avec les FMI. Léegi nag FMI bi muy suspendre programme bi mooy ginnaaw kàddu du premier ministre ba pare. Mais xanaa tuuma bu mel noonu boo ko yëkkatee ci réew ba pare yow, mais nga andi boole ak ay preuve, ay firnde. Mais ñi mu doon tuumaal ñooñu sax mujj nañ ko porter plainte. Il faut que ñu dellu soit loolu. Bi ñu ko porter plainte ba pare, am na benn cabinet bu ñu ne Mazars la, jàpp na ñoo gën a maanu, ñu def ay rapport. Rapport bi mi ngi ci table gouvernement bi. Parce que ministre des finances Cheikh Diba wax na ko ba lim sax loo xam ne lu tolloo ñeenti rapport la. Mais boobu ba tey véritablement loolu avancé wuñ ci yootaa. Alors que ni Ousmane Sonko doon waxee, comme que moom parfois on a l'impression qu'il se substitue à la justice, ba boobu nañ ko fàttali la loo xam ministre de la justice Ousmane Diagne fàttali ko le principe de la présomption d'innocence. Mais malgré tout ça, dette cachée boobu lenn génnee guñ ko ci ba tey. Barke démb li mu wax ci pétrole bi tamit, même chose, ay affaire contrat yoo xamante dañ ko négocier, ay menaces. Mais ba tey loolu tam teguñu dara ci kaw table bi, ay information ci Sénégal lu ñuy wax ne contrat yi kat, aspect bii nii moo bon ci contrat bi, aspect bii moo bon ci contrat bi, et cetera. À part affaire Woodside boobu ñuy wax naan am na ay impôts yoo xam ne ñu ngi ko koy laaj, gisoo ci yenn contrat yi ñuy wax yëpp ci pétrole bi, Yacine, dara loo xam ne nii leer na ci. Et puis bi ñu toogee ba tey ñoom c'est le lieu bientôt seen anniversaire, xaw ma suba la wala yooyu, nga gis même ñi nga xamante ne dañuy wax seen xalaat dañu di jéem a ngalaat, alors que ku bokk Pastef wala nga ànd ak ñoom, loolu neex nga wax ci dëkk bi. Après parfois gis nañ ko fi ci cas yu bëree bëri bëri. Donc kooku naka ngay mën taxawee yow tey di pointer justice? Loolu xam nga loolu Mame Mbaye mënoo ko comprendre. Ba ci naka bu mujj bii nii, coowal Mabouba Diagne bi ak ki nga xamante ne moo di jëwriñ ba woon gàlloo wàllu mbay mi, mais di Aly Ngouille Ndiaye tam, finalement yow doo xam la mooy la nga ciy jàpp quoi. Parce que man bon xam nga lu nekk ci yoon da nga ciy def ndànk quoi, dañuy am maanu bañ ci àddu ba tey. Mais nag boo xoolee comme ni ma ko waxee, cas yi nga xam ne soulevé naa ko léegi-léegi nii kat, gouvernement bi day yëkkati ay tuuma ba pare, après duñ teg dara ci suñu table. Alors que gumba war na tal leen lu tamit teen. Yow Mabouba Diagne, As Diagne, yow mbay mi ni mu yàqu ni tey sa loxo, yow gerte gi yàqu na, horticulture bi yàqu na. Man je crois que boo fekkee Mame Mbaye politique bu baax, continuer ko rek, état continuité la.
Parce que nguur gee weesu, xam nga, ñun ñoo fi doon toog di leen critiquer, mun leen autosuffisance en riz, mais jéem nañ tamit. Am na yenn domaines yoo xam ne jéem nañu rek. Léegi amoon na stratégie nationale boo xam ne dañu ko defoon pour joyantil mbay mi, waroon investir 1000 milliards par at lañ ne pendant 5 ans pour au moins ñu joyantil mbay mi. Bu ko defee, au lieu ñuy importer, yaa ma dégg sax, ñu mën ko bay fii, di bay di dundee. Parce que xool tey, bu coow amee Iran, bu coow amee Ukraine, ñun ñu am problème pour suñu agriculture. Man je crois que gouvernement ci loolu nga waroon gën a jublu que ay dénoncer ay contrats yoo xam ne yow boo dénoncé ba pare, après ba tey doo andi ay firnde. Ba fii tamit boo comme mi ngi ci yoon, on respecte la justice, après ñu xool mbir mi fan lay mujj pour ñu comprendre.
Alors Mamadou Fofana, bu ñu desee ba tey ci enquête ak forcing bi nga xam ne Elimane jëwriñ moom la wax ne moom lay def, bu ñu demee ba moom mi nga xam ne moom moo jiite gouvernement bi di pointer du doigt la loi et les magistrats, ndax c'est pas une première, loolu lan lay signifier fi ñu toll nii?
Man de, Ousmane xanaa nag moom daa bëgg nañ jàpp nit ñi rek, dem yóbbu tëj, après ñu tourner uti keneen au suivant ba. Mais justice day def nag dan la bëgg.
Temps de la justice de nekk.
Oui, mais nit ñi da nga leen di téye ci lu leer aussi. Lan la bëgg? Ñi fi téye ñëpp parax paraxee, après fu mu mujj? Bàyyiwuñ leen noonu.
Ah, c'est vrai.
Waaw, mais léegi moom lan la bëgg? Na nit ñi jël gaaña dem jàpp daal dem yóbbu loo xamante ne nii ay suspicion la, nangam ak nangam. Mais gars yi bu ñu demee ba ci biir gis na ne la ñuy wax dara nekku ci dëgg aussi, mais dañuy bàyyi nit ñi.
Mais bu demee ba ne yeneen dossier amatu si yaakaar.
Waaw, mais lan la bëgg? Amatu ci yaakaar mooy li mu bëgg mooy ñu jàpp nit ñi tëj ba pare. À quel Ousmane se fier? Ousmane dem na Assemblée nationale, nee na woy dossiers yi il faut ñuy jël di ko càmbar, di ko xool, xam nga, ba nit ki def ñu doog ko téye, ku deful ñu bàyyi la. Waaw, Ousmane ñëwaat fii nañu encore. Finalement, moi je ne sais pas véritablement à quel Ousmane se fier. Justice saa waay du mbirum ay caaxaan. Nekkul ne way parce que damaa nekk ci nguur wala parce que ñun ñoo yor nguur gi que lu ñu bëgg rek justice da ko war a def. Attention, am na ci yoo xamante ne nii il y va de la crédibilité justement de nos institutions et notamment li nga xamante ne nii mooy mbirum justice. Tey bu justice demee ba sëngeem, tey bu justice demee ba nga xamante ne nii nit ñi amatuñ ci yaakaar, tey justice bu demee ba nga xamante ne nii kat daanaka relation de confiance bu war a am seen digganteeg askan wi, loolu mi ngi yàqeeku, mais réew mi après fa nañ jëm aussi. Donc man jàpp naa ne ay mbirum justice tout le temps, wax jooju dafa booy ci nopp nit ñi. En réalité, Ousmane war na di xalaat di communiquer ci leneen loo xamante ne nii dina gën a tax nit ñi bàyyi ci xel, wala au moins dina am impact ci li nga xam ne moom mooy dund ni nit ñi ak nekk ni
Mais venant du premier ministre muy pointer du doigt yenn loi yeex magistrat yi.
Mais dama ne wax jooju ma ne non, mais je dis que ça c'est une vieille chanson en réalité. Ousmane fu mu mënti dem, demul fii ba Maroc ne leen justice mooy problème mu Sénégal. Ñaata yoon la dem fii ci ay ses différentes sorties pointe du doigt la justice, jeter le discrédit sur les magistrats, ne ay corrompus ak nangam ak nangam ñoom ñoo fa nekk. Mais léegi lan la bëgg moom? Saa waay, loolu mënta nekk. Magistrats yi dañoo jàng fa ñu war a jàngee, tey nekk di exercer seen liggéey, di ko def en toute indépendance. Léegi nag wax ji bu fekkee ne ñoom en toute indépendance googu moom moo koy déranger, dafa war a joxe ordre jàpp leen kii tëj, ñu tëj, comme ni mu ko waxee woon, jàpp leen kii téye, arrêté leen diw, loolu la bëgg. Mais magistrature bi, justice bi mënul fonctionner noonu. Et benn magistrat du jël carrière am sa waay di ko tënk ci ay caprice u ay homme politique. Gars yi duñ ko def parce que tamit dañ leen a ëpp jot, mais dàq ñu leen lu ñeen def, dàqu ñu leen jàng, ëpp ñu leen background aussi. Il faut qu'on respecte les gens et puis ñu xam ne réew mi mënul tënku ci ne wéy nañu jàpp nit wéy parce que def na, sur la base de quoi? Ay suspicion, ay rapport yoo xamante ne nii da nga naan nit ki jàpp nañ ko, sàcc na nangam ak nangam. Bu demee le juge yi délivrer ko non-lieu parce que day xool ci aqulaay taalaam aussi pour wax ci li nga xamante ne nii loolu la war a àdd. Donc jàpp naa ne loolu tamit warul nekk pression par rapport ak li nga xam ne moom moo war a am ca Cour suprême, parce que aussi wax ji moo di ne di ngalab justice ak di xalab justice ak di bëgg a jeter le discrédit ci justice. Man jàpp naa ne warul mën a nekk pression sur nos vaillants magistrats par rapport ak li nga xamante ne nii moom mooy mbiram boobu nekk ci cour. Oui, bien sûr, parce que mën na nekk xeetu pression, bien sûr.
Parce que à force de jeter le discrédit ci ñenn ñi, mun nañ dem ba ne lii kat nañ def lii, parce que su boobaa dinañ ne justice am na. Et je ne crois pas que nos vaillants magistrats quand même dinañ réagir noonu wala dinañ nekk di céder ci ay caprice loo xamante ne nii ay benn nit la ak ñoom.
Alors Nanko, est-ce que xeetu discours yi, xeetu discours bu ñu war a tenir la si penc bawoo ci premier ministre, est-ce que mënul woon loo xam ne dañ koy waxtaanee? Union des magistrats demoon nañ seeti ko, waxtaan nañu wàllum loi yi, xam nañ bu baax loo xam ne mën nañ ko waxtaanee. Est-ce que warul woon nekk une cuisine interne?
Waaw Mame Mbaye, xam nga loi yooyu ngay wax déjà, fan lañ koy voté? Assemblée nationale moom moo fa ëpp doole. Donc bu ñu wax ay waxu loi, parce que bu fekkee ne loi yi dafa am problème, mais na régler problème boobu. Donc man dama jàpp ne yii nii yëpp, comme ni ko Fofana waxee, daanaka dafa sàqami sama lenc. Man dama jàpp ne dafay waajal lu ñëwagul, muy 2029, moo tax muy def yenn pression yi ci justice. Parce que man bu ma gisee, déggee premier ministre di wax naan reddition des comptes amatu ci yaakaar, amatu ci yaakaar, mais à qui la faute? Ñoom la faute, ñoom la, parce que ñoom ñoo bâclé ay dossiers, paraxee ko, def ko mbirum dossier, mbirum politique. Ah, bi mu nekkee di def campagne électorale, am na ñu bëri ñoo xamante ne bii daf leen diggoon ne saa waay mu ma yegsee da ngeen di dem dungu siin. Bi ñu ñëwee ñu paraxee dossiers yi, mais bi ñu demee ba justice càmbar ko, mais lan nga ci gis? Mansour Faye ñibbiwul këram. Sophie Gladima Ki ci mujj, Ndeye Saly Diop Dieng, lu mu am du non lieu.
Sophie Gladima aussi.
Ça veut dire que càmbar nañu ko, mais amuñu lu leen mën a téye. Moom léegi lan la bëgg? Même bu ñu amul lu leen téye, ñu téye leen, mais loolu mënul nekk ci réew mi tamit. Ñun lii lañ doon xeex. Donc moi je pense que le premier ministre na nekk ci leneen ba te bàyyi justice bi muy chaque jour les magistrats, les lois, les magistrats, les lois. À la limite, c'est une chanson la boo xamante ne bii, voilà quoi, dafa boy suñu nopp. Moi je pense que le premier ministre, en tout cas, il prépare les échéances de 2029. Am na loo xamante ne moo nekk ci boppam ba léegi, xamul ndax mën naa doon candidat wu mënul doon candidat. Loolu bu débat la boo xam ne jógoon na fi. Donc moi je pense que pression bii nii yëpp, man c'est peine perdue. Na def li mu war a def, justice bu def lu mu war a def, ku nekk yam ci sa yi, parce que moom exécutif la nekk. Justice tamit moom beneen pouvoir la, muy pouvoir judiciaire. Mais à force di waxee ni kon dañuy jàpp ne, mais liñ yàgg a dénoncé ak yu ñu yàgg wax Sénégal mooy que ne exécutif bi dafay immiscé wu wala dafa teg loxo judiciaire bi, mais moom loolu rek lay wane bi mu toogee fii ba léegi.
Alors foofu Thiellu mag mu ngi koy tudd sànq, coowal surfacturation diggante Aly Ngouille Ndiaye, Mabouba Diagne, dafa dooleeku si yenn ci ay dossiers yi nga xam ne am na fi. Bu dul surfacturation, ñu ngi résilier ay contrat bu ci mel ni ACD, ministère de la santé, gis ngeen fi mu toll. Naka noonu it coowal Softcare gi, gis nañ ñu ci taxawee, coowal ASER gi ba léegi. À ce rythme, fan la ñu jëm, Mamadou Fofana?
Bon, xam nga mbirum Intermac ak Mabouba ak Aly Ngouille Ndiaye, li ma ci jàpp moom mooy Mabouba daa génn wax, Intermac wax, ki nga xam ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye également wax. Li ci wér te leer mooy mënuma jox parti bi ne mu am dëgg, kële amul dëgg, parce que du moment où moi j'ai pas les contrats sous mes yeux. Mais li wér te leer moom mooy l'exemple de ACD ak le ministère de la santé par rapport ak justement l'hôpital de Bakel bu ñu war a tabax, par rapport ak imagerie bi nga xam ne moo war a am dans beaucoup de structures sanitaires, par rapport ak IRM bi nga xam ne moom moo war a am. Man jàpp naa ne un contrat boo xamante ne nii xoolaat nañ ko ba nga xam ne kat dëppoo nañ et déggoo nañ ci yenn yi, pourquoi ñu koy résilier? Peut-être le président moom moo am ca gulu guyam ci lool, mais man jàpp naa ne tey l'urgence moo di ne Bakel ci boppam war na am hôpital. Il y a peut-être une Sénégalaise bu ko jëli bitim réew, outil financement am lépp indi. Mais loolu tamit jàpp naa ne ñun bu ñu encouragé wul suñuy doom aussi, fan nañ jëm? Parce que doone urgence amu fa. Même le président de la République, bu mu demee dans le Sénégal oriental, il l'a dit, hôpital Bakel dinañ ko tabax, dootu yàgg, ainsi de suite, ainsi de suite. Maintenant, si les gens se rendent compte que projet boobu noonu léegi nee nañ wéy nañ ko résilier parce que oui, ay soupçons de surfacturation ñoom seen ci loo xam ne Cour suprême ci boppam, parce que man tamit li may wax, xam nga tamit damay bëgg di ko wéer fu leer, parce que Cour suprême moom moo génn wax na ne la ñuy wax ci projet boobu yooyu yëpp amu ci. Mais léegi lan nañ bëgg? Maintenant nag, bu ñu gisee ne peut-être il y a keneen ku gën a offrant ak ñoom seen, peut-être balaa muy jël temps ak ñoom seen ñuy mën a implanter cette structure sanitaire, day poser problème. Bëri na tey ay contrat yoo xamante ne nii ñi ngi naan dañ koy renégocier, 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 mais wax ji moo di ne renégocier c'est bien dans kii ci principe baax na, am na solo bu fekkee ne jàpp nañ ne Sénégal da ciy gaañu, mais lan ngay renégocier? Loolooy wax ji.
Est-ce que ki ngay renégocier également dina nangu lool? Parce que attention, ñi ci bëri ñi ngeen lëkkalool ay structure nañ yoo xamante ni tugal nañ nekk, ay sociétés yoo xamante ni tugal nañ nekk, mais sa waay dañ lay yóbbu contentieux, te buñ lay yóbbu contentieux, mais tu laisses des plumes, bien sûr.
C'est clair.
Parce que ces contrats là tamit dañ koy renégocier, renégocier. Man li ñuy wax li gisuma ko. Contrat ICS bi dafa jeex, c'est arrivé à terme, loolu lan nañ ciy renégocier? Mbirum pétrole bi, ñëpp xam nañ ne Yaakaar Teraanga, ñëpp xam nañ ne ce sont les partenaires qui se sont retour qui retirés. Pourquoi? Parce que amatuñu financement, amatuñu ñeneen ñu ci mën a bokk. Kon donc lan la ñuy renégocier? Je crois que les termes et autres war nañ di mën a bàyyi xel, et surtout par rapport ak les conséquences à venir, surtout ci décisions yi nga xam ne ñu ngi koy jël.
Ni fii Mamadou Fofana daana la, boo demee ba ne da ngay renégocier wala da nga koy résilier, mais am na loo xam ne état faw mu génne ko, dampee ko ko nga xam ne moom nga signaloon.
Nga Mambay, ci àdduna dafa bëri ay kuréel yoo xam ne Sénégal daf ci bokk. Ñuy def li ñu naan régulation financière ak ay affaire contrat ak yooyu noonu. Contrat caaxaan tasu ko, Mambay. Banque mondiale am na ko instrument bu mel noonu. Yaa ngi dégg que loo xam ne dafay garantir investissement yi. Mais OHADA fii nii, organisation harmonisation droit affaire, nga xam ne kayit yi ñoom Baye Kéba Mbaye sax ñoom ñoo ko bind. Contrat, Mambay, du noonu nga koy résilier. Mais xam nga, Mambay, la moo am solo, jëlal pétrole bi tey. Mambay, xam nga lu ñu dal ñun Sénégal, loolu il faut que askan bi ñu bëri xam ko. Bi gars yi doon critiquer nguuru Macky Sall, contrat yi, contrat yi, contrat yi, alors que wax ji yëpp ITIE nga xam ne bokk na ci organisme de certification yi, li mu wax kat mooy dafa mel ni contrat yi dara nekku ci. Léegi xam nga ñu def benn code bu bees boo fàttali ko boobu Matar Cissé mooy ministre de l'énergie. Bu sa code boobu, Mambay, dafa dëgër dëgër. Mambay, ka nga gëj a gis Sénégal ay gan ñoo fi naan dañuy xool pétrole, ka ñoo gëj a gis? Alors que ay temps foo tourné woon mandu Sénégal dañu doon daw di ko wutal si. C'est parce que code boobu, Mambay, dañ ko corsé, dafa dëgër dëgër ba actuellement ñu bëri ci partenaires yi fi waroon ñëw, Mozambique la ñuy dem pour gaz bi, wala ñu dem Côte d'Ivoire, wala ñu dem Mauritanie. C'est-à-dire que ñun ak Mauritanie dañoo bokk ay mbandu gaz. Est-ce que dégg nga coow Mauritanie ci affaire gaz yi nii ñu koy def comme Sénégal ni ñu ko defee ni débat? Mais loolu gisoo ko, parce que wax tamit da ngay xool yow lii ngay wax nii ban njëriñ la la amal. Alors que ñun li waroon nekk gën a nekk suñu objectif mooy tey waroon fexe ba am benn raffinerie boo xam ne fii nii dina fi mën a transformer li nga xamante ne moo di pétrole bi, mu jëm ci suñu consommation interne. Ñu bu ñuy wàññi njëgu gasoil ak carburant ak courant, du ñu xool ndax coow am na Ukraine wala am na Iran, maanaam dañuy am suñu autonomie. Mais gisoo Nigéria li mu def tey ak Dangote, fexe ba am seen raffinerie bopp. Donc tey effort yi foofu la nekkoon. Tey bu ko defee, yaa ngi dégg sa ñu yokku capacité yi, ci la ñuy gën a mën a jariñoo li nga xamante ni moo di pétrole, parce que loolu kon engrais sax dina ci génn bu boobaa, Mambay, ak gaz kii, gaz bi, engrais sax dina ci génn, ay produits yu bëri et ay emplois yu bëri ñu am ko. Mais mband yi tege di rek, demuñ cëng, demuñ gaay, kenn liggéey ci.
Doy na waar.
Tiim pétrole bi di wax rek pétrole, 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 tey ñu ko naan boog sax bu jeex. Damaa xamul kat lan la. Pétrole, pétrole.
Naanal ma sama.
Mais li ci mais quand même, non, xaar xaar, c'est-à-dire que ma xam nga fa mu naan li ñu naan malédiction des ressources naturelles.
Waaw, daan nañ ko wax.
Mooy nga am ko ba pare, yow doo ko jariñoo finalement. Ñun boo xoolee daanaka ñu ngi ci buntu malédiction des ressources naturelles. Boo jëlee côté boobu noonu ci mbay mi tam, moo wax la ko tey, objectif bu ministre de l'agriculture Mabouba Diagne mooy mu doon xool naka lay joyantiyee mbay bi. Waa ji bi mu toogee fi ba tey, c'est-à-dire que amul benn effort bu mu def, dafa delloo mbay bi ginnaaw tey. Man je crois que loolu moo gën a nekk priorité que yenn wax yi di quoi. Bu ñu bàyyee justice mu def contrat yi, mais teg ko ci loxo justice, après mu dem, y a pas de commentaire, parce que boo nekkee ci exécutif sax ngay def yenn commentaires yi inconsidérés et désobligeants yi, loolu dafay induire benn déchéance de crédibilité, c'est-à-dire que du meilleure manière buy tax sax affaire bi leer. Parce que tey dafa am séparation des pouvoirs ci réew mi.
Jërëjëf, 7h45, nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen si ni ngeen nekkoo rendez-vous. Ñu war a yéeg ci kaw tribune yéenekaay, jox leen yéenekaay xëy fësal. May nuyu bu baax madame Ndiaye Salimata Bodian depuis école Dalifort, Mame Singi Sarr, monsieur le maire bu Palmarin, moom it suñuy inconditionnel la bokk. Laalay Fall ma koy nuyu baax, mais bon, laal la moom Mamadou Fofana jël na ko ci man. Man xarit bu maam ñu jël ko ci man. Mamadou Fofana jël na Laala Aïcha Fall si man. Professeur El Hadj Ibrahima Diop Yacine jël na ko ci man. Docteur Djibi Diallo Mantoulaye jël na ko ci man. Fu mu nekk nag xanaa ma da jeex waa Tëngéej.
Yow yaa war a wax.
Ma da jeex la dugg tigi.
Yow yaa
ak monsieur le maire Bamba Fall maa ko wax. Jël nga Laala Aïcha fi si man di.
Ah bon?
Laal la di man amatuma nouvelle am di. Kon yow, ah, kon yéen a séddoo Laala Aïcha, man ma toog nga jëlit professeur El Hadj Ibrahima Diop.
Yàlla baax na.
Jaaleel commissaire Adramé Sarr mi nekk Waajuram bu jigéen, waaw, démb la woon sarax si.
Démb dem naa fa. Waaw.
Ñu koy jaale Bu baax, waaw.
Borom bu jigéen. Oh, ndeysaan.
Non, yaayam.
Yaayam, oh.
Commissaire Adramé Sarr.
Commissaire bu mag bi.
Démb dem naa fa.
El Hadj Mamadou Ndiaye Dos aussi démb la am 6 at ci suuf.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Juróom benni at.
Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko ci aljana bu gën a kawe.
Am na tam benn kilifa gu mag bu fi jógee, Alelo.
Ale.
Ale Lo tamit am na ko may envoyé sànq message bi ko wax.
Borom si mandat yi.
Kilifa gu mag la jógee.
Waaw, moom it ñu koy jaale bu baax. Voilà, ñu leen di jaale bu baax commissaire Adramé Sarr. Démb dem naa fa, mu nekk waa Tëngéej fonk.
Waaw. Keroog boo demee ci dëj bi moom Torop.
Daanaka waa Tëngéej fonk nañ ko torop. Voilà, mu koy
Ndeysaan.
Ci rob bi moom la fa teewoon ci nit moom, wax dëgg Yàlla.
Mbooloo mu takku ndeysaan.
Ndeysaan.
Loolu dafay am.
Macha Allah ba ci armeel yeeg lépp.
Foofee boo demee sa Kaolack, ñu fa fekk fa Baye Ciss.
Baye Ciss, waaw.
L'homme des grands travaux bu Medina Baye ak livre bi nga xam ne mu ngi koy waajal, plan de redressement et développement de Kaolack 2027 2031.
Loolu de war na ko àll ñenn ñi ñu def ko niveau national.
Voilà, loolu solution Kaolack mi ngi ci loxoy Baye Ciss. Donc le 25 avril lay mooy sorti livre bi. Ah, solution Kaolack mi ngi ci loxoy Baye Ciss, daa mel ni di. Tribune yéene kaay.
Tey te Kaolack te gën na tàng de, tàngoon na mais tàng na de.
Temps yi xanaa Kaolack moo bëri ay candidat te élection yi ñëwagul.
Waaw, temps yi waaw.
Mooy attraction bi tey.
Bëggante bi nar naa metti foofu.
Tribune yéene kaay nanga ko Bakayoko. Dafa ñëw ci fatwa imam yi, tolluwaay réew mi, parce que imam yi dafa mel ni dañ ko déggandoo wala dañ ku si nekk wax ne kon lii la ñu fës ne waxtaanee xutba bi nga xam ne def nañ ko ci julli Korité bi, fatwa des imams entre désespoir et promesse non tenue, parce que am na si imam yoo xam ne dañoo gis ne yaakaar bu tas la ñu am, ndax askan wi li ñu doon xaar ci tandem bi ak liñ ñu diggoon, li ñu tegoon suñu loxo, France daal di xëddeen, mais également ay promesses yoo xam ne defoon nañu ko ni ne buñ dikkee lii la ñuy def, te promesses yooyu tenir ñu ko. Tafsir Babacar Ndiour bu Grande Mosquée Moussante bu Thiès dafa dénoncer non respect jëm ci criminalisation borom ñaari tur yi mu homosexualité, parce que ñoom ñoo waxoon ne buñ dikkee dañu koy criminaliser moom.